Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar yéen ñi seetaan Feeling Baol, di leen ziar bu baax a baax ci bésu màgg bi nga xam si moom nekk di màggal Touba 2022, dëppoo ko le 15 septembre. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñuy janoog suñu ndeyjoor ki ñuy wax sëñ Maam Thierno, duñ ko sax tudd, nañ bàyyi mu présenté boppam. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la.
Waaw, macha Allah, kilifa gi ñu leen nuyu baax, di la ziare, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, jërëjëf.
Waaw, suñu invité yi mooy sëñ Maam Thierno ak sëñ Moustapha, waaye nag dañuy bàyyi tamit sëñ Moustapha tamit mu présenté wu, moom tamit mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Maam Serigne, ñoo ngi nuyu sëñ Thierno, ñoo ngi ziyaare ñëpp mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan si Feeling Baol ak fépp fu ñu mën a nekk si Sénégal. Di leen ziar bu baax a baax si bis bu tedd bi di bisu 18 safar. Jaajëf.
Waaw, ginnaaw bi ñu dalalee suñ ñaari gan yu mag yi muy Serigne Thierno ak Serigne Moustapha, ku ne xam ne bis bi moom thème bi benn dong lay doon, mooy lu jëm ci màggal gi. Maam lu waral màggal gi ak lu ci aju lépp danañ ko waxtaane bu soobee Yàlla. Dañuy tàmbali nga xam ne suñu ndeyjoor la, ndax tàmbali moom ci wàllum ndeyjoor lañ ci xam ci tàmbali. Moo tax sëñ Thierno, ñu ngi lay wax naka ngay dundee màggal gi ak lan moo waral màggal gi sax. Dañuy njëkk sax ci laaj bi, naka lan moo waral màggal gi, Maam Thierno?
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Serigne, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu Cheikh Moussa, di nuyu di ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha hafidahullah wa raa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi baax a baax te ànd ak wér. Waaw, soo laaj bu njëkk maanaam mooy màggal gi lan moo ko waral. Waaw, màggal gi day li ko waral bokk na ci sëñ bi woote gi mu war a cant ko sunu cant le ko sunu borom, te loolu dara sabab lu ko lu dul tukki gam tukki woon gu met ga. Muy la muy wax naan xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaar fi sari safar, nga xam ne génn ga lay màggal, nga xam ne génn ga mënees na ko, ñun mënees nañ ko jàppee ne lu met la, waaye ndax de moom xam na njariñ la. Ma nga xam ne si màggal si màggalul dellu si gi, waaye dem nga lay màggal.
Sëñ Thierno, man buñ xoolee foofu daa am lu yéem la ci nekk, ndax buñ xoolee gaa yu baax yi ñoom bis bi ñu amee ndam liñ moom li ñuy wut ban ko amee lañ daan feetu ak bég, waaye daa mel ni sëñ moom bi muy dem demam gi ci la ci maam ci bis boobu noonu la def muy bisum feetam ci moom. Muy loo xam daal waaw dafa xaw a yéeme daal. Maam bi ngay dem xamagoo li ngay wut lan la, ba xam di nga am wala doo ko am, moom mu ñëw bis boobu di ko feetu.
Waaw, bokk na ci li waral loolu mooy xam ne njariñ la sabab bi lépp mbir moo gis day am sabab. Sabab ba mooy génn ga. Kon bu génn woon mënoon nañoo wax ne maanaam mbégte mi du am. Loolu la wutee gaa yu baax yu bari, gaa yu baax yu bari seen bisu Badar, astafurlah, bis ba nga xam ne si moom la leen seen borom defal ndam.
Maam bis bu ñu amee ndam daal.
Bis bi ñu amee ndam si la ñuy sant seen borom. Mais sëñ bi nag bis bi nga xam ne si lay dem wóoru boo xam ne am na wala du am ndam. Ba loolu lépp jàllee si la ñëwee ne moom bis boobu mooy mbégam, ñu ànd koog moom ñun taalibe yëpp. Bokk na sa ñaareel laaj nga ne nan ngaa dundee màggal gi comme ni ko sëñ bi santaane. Màggal dafa bëri ay njëriñ yoo xam ne lépp ay jaam Yàlla te nit ñi duñ ko seetlu baax a baax. Bokk na ci màggal gi dox mbokk da cee am, te suñu borom wax na ko ne Yàlla wax ne wattaqullaaha llazii tasaaluuna bihi wal arham, mbokk des na la ko laaj. Kon loolu jaam Yàlla si la bokk. Bokk na ci joxe ñam, togg ñam, joxe ñam, ku xiif nga jox ko, ak li ci Yonent bi wax ak li ci Yàlla wax. Bokk na ci jàngal Alxuraan, li ko suñu borom wax ne maanaam ni ko suñu borom moo ñu santaane ñu jàngal Alxuraan.
Waaw, ci loolu sax xam naa dagguma la sax, waaye ci jàng Alxuraan ji gis nañ ni ko taalibe di jëlee ak doole. Jàng Alxuraan bi maanaam lan mooy lan la ci màggal gi jàngum Alxuraan?
Jàng Alxuraan mën nañu wax ne mooy première, ndax jàng Alxuraan dafa bëri lu ci ne. Boo koy jàng rawatina nga nag setantal suñu borom da maanaam sa xel day gën a delloo ko si dolli si suñu borom. Ndax aay boo tiim bu fekkee day xuppee, moom sëñ bi sax wax na ko, nee na maanaam aay boo jàng ci Alxuraan muy xuppee da ngaa war a xupp, da ngaa war a waaru, buy bégle da ngaa war a bég. Bépp moo tax mu ne wa kullu wasfin fiihi madaxu rabbana ibadahu ittasif. Nee na bépp jikko boo xam ne suñu borom dafa nekk ci Alxuraan mu koy tagg, nekk nee na jikko boobu na nga ko jikkoo. Bépp melokaan boo xam ne suñu borom daf koo ŋàññi ci Alxuraan, yow melokaan boobu yow murid bi na nga fexe ba na nga ko wàññi, maanaam na nga fexe ba bul def melokaan boobu noonu. Waaw, nga xam ne kon jàng Alxuraan bi daal mën nañu wax ne mooy ginnaaw berne bi moom mën nañu wax ne mooy paye.
Mooy fondamentalu màggal bi daal.
Bala ngaa def dara, bala ngaa berne moom xanaa di nga ubbeeku ci Alxuraan ji, nga xam ne comme ni ko moom rek nga xam ne moom mooy borom Alxuraan. Ndax nee na moom mooy docteur am, mooy koy saafara, mooy def, mooy maanaam saa bu amee problème rek maanaam ci Alxuraan lay dellu. Xam ne daal sëñ bi moo Alxuraan. Kon nag li may yokkaale foofu mooy taalibe yi nañ fonk Alxuraan, nañ gën a fonk Alxuraan, nañ koy jàng bu baax a baax.
Mooy li sëñ bi wax naan huwa xalili wa habib lii mu wax ne li anta doy na ma wala may uti beneen docteur, Alxuraan doy na ma. Sëñ Moustapha maam danañ ñëwaat ci Thierno maam yi nga xam tontu na ci, waaye ñàkkul ne tamit am na loo xam si xam ko ci daan la ci laaj. Maam buñ gisee gaa yu baax yëpp bis bi nga xam ne si lañ bis bi ñu amee liñ bëgg, maam ci la ñuy feetu di wane ne suñ borom defal neen nangam. Waaye sëñ bi daa mel ne ba muy dem daal daa amoon yaqin ne suñ borom defal na ko ba pare daal, day dem rek maam mënul ñàkk génn daal, muy nekk lu yéeme daal.
Lu yéeme la kay, ndax sabab si mooy comme ni mu ko waxee rek, sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Daf ne sabab si li ko waral mooy suñ boroom dafa bëgg, da koo bëgg a may ay daraja, ak wa an akuna shafian li qawmi. Suñ boroom tamit dafa bëgg moom Sëriñ Tuubaa moom mu ramm ay nitam, wa an akuna xaadiman fi dawmi. Suñ boroom tamit dafa bëgg Sëriñ Tuubaa nekk kuy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi lu sax. Moo tax bi muy départ Ndar si la bindoon asiru, mu ne asiru maxal abraari xëy na asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru. Mu ne maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, te waxtu boobu noonu tubaab yi ma jàpp ñoo ngi jàpp ne prisonnier laa, te fekk na yoo xamuñu lu xew. Moom ba muy dem xamoon na ne dina ñëwaat, donte yoon bi tiisoon na lool, metti woon na lool, këram tas na. Moo tax mu ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi alladi anhu l madixu xasiiru. Nee na njabootam tas na, lépp tas na. Lu ko waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, loolu rek moo ko waraloon. Moo tax nag bi mu demee tukki géej gi ba liggéeyal suñ borom mu fay ko nii, ba mu ñëwee am ndamam lu rëy lii, bu ko neexoon yamale ko ci boppam dong wala mu yamale ko ci mbokki murid yi kese, mais waxut lool de. Daf ne képp koo xamante ne nii sama mbégte sa mbégte la, bu bis bi ñëwatee nang ma santale suñu borom ci xéewal gi ma defal. Kon bàyyiwul murid, bàyyiwul Tiijaan, bàyyiwul xaadir, bàyyiwul sax ba ci catholique yi. Ndax képp koo xamante ne dafa ne sama mbégte sa mbégte la, bu bis bi ñëwatee nang ma santale suñu borom. Moo tax màggal Tuubaa ñëppay ñëw, muy murid bi, muy Tiijaan bi, muy xaadir bi, muy ñëpp. Ndax Sëriñ Tuubaa moom dafa waxoon ne képp koo xamante ne ni gis ngeen gémminam muy wax laa ilaha illallah, bu leen ko def noonu. Te waxoon na sa Masaalikul Jinaan fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yaxiida sawaun intama ilal jiraani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi iz kulluhum qataan ala sawaab fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haythu jalaa. Mu ne bépp wird, fa kullu wirdin yuridul murida, bépp wird boo xamante ne murid bi jàpp na si rek, nga xamante ne dana ko teewale. Te Sëriñ Tuubaa li mu jàppee murid mooy ku na ma jëm si Yàlla, moom tijaan bay xaadir bi la yemale, pour moom ñëpp ay murid leen, ndax ku nekk da ngaa na ma jëm si Yàlla. Mu ne ku nekk wird ba nga nekk boo si jàppee ba sellal ko, règlement yi ma digal yëpp nga def ko, dana la eggale ba pee suñ borom, moo xam tijaan la wala xaadir ak yu dul ñoom sax, ñoom ñëpp si njub la nekk, ndax ñoom ñëpp dana lay womat jëmal la suñ borom. Kon moo tax màggal gi li ñu ciy jàngatee mooy Booloo bi ñëpp nekk benn, ñu xamante ni képp ku julli rek nekk benn, muy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu Yàlla bi te bu leen tàqalikoo. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Jullit ñëpp ay mbokk leen, kon nag sa mbokk loo war a jëflante ak moom lu rafet. Kon loolu lañ gën a jàngat ci màggal gi, ñëpp nekk benn.
Kon maanaam daal sëñ bi ci gàttal maanaam sant gi mu wax ñu sant la ko Yàlla, kullu muslimin la wax. Maam képp koo xam si jullit nga di wax laa ilaaha illallaah rek nga ñëw sant la ko Yàlla, ndax suñu borom doo ko cee may ay xéewal. Buñ déggee ci sa biir wax loolu feeñ na ci. Waaw, kon kulli képp koo xam ne amul tijaan, amul xaadir, amul layen ak maam tàqaliwul daal, képp koo xam ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yaa ngi ci biir. Dinañ ñëw ci question bi nga xam ne laaj nañ ko sëñ Maam Thierno léegi nii, dañ ci ñëw. Maam Alxuraan ji ci màggal gi gis nañ ne ba ci déclaration bi sëñ Muntaxa Mbàkke def, xafisahullah wa raahu, Yàlla na ko Yàlla sàmm loolu te yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Alxuraan ji mën na ne maam soññe na ci loolu daal, ci ni ñu koy jàngee Alxuraan ji lan la ci màggal gi.
Waaw, alxuraan moom Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne man la kanil xuraan tamlikan yadum, suñ borom daf ko moom loo alxuraan moom loo koo xamante ne day sax. Kon du màggal Tuubaa rek, bépp murit loolu ndigal la Sëriñ Tuubaa moo ko joxe. Bépp murit foo mën di nekk da ngaa war di taxoo jàng alxuraan. Kon murit yi dañoo war a gën a fonk jàng alxuraan. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon si Masaalikul Jinaan ne adim tilaawatan li zil kitaab walaw salaasatan minal ahzaab, na nga sax si téere Yàlla bi di ko jàng donte sax ñetti isib la chaque jour. Kon loolu ndigal la boo xamante ni suñ Sëriñ Tuubaa moo ko joxe. Te moom waxoon na koom-koomam, exemple ay benwam amam mooy kanzul kitaaba wal xadiisa wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Waxoon na moom ay benwam mooy amam mooy téere Yàlla bi ak xadiis yu sallallahu alayhi wasallam ak ay teggin, waaye du ay wurus ak i jamaa yooyu moom amu ko. Bañ na ko ba mu fi génne àdduna mënoo wax ne Sëriñ Tuubaa moom moomoon lii si ay wurus ak i jamaa, li mu fi bàyyi téere suñ borom bi ak xadiis yu sallallahu alayhi wasallam ak ay teggin. Kon moom loolu la jàngale, loolu la am. Kon nag képp koo xamante ne da ngaa nekk si leneen, xamal ne si leneen nga nekk. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne rajaa u jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xururiyaati. Nee na képp koo xamante ni da ngaa yaakaar dem àjjana te nangu woo jaamu Yàlla wala nangu woo topp si sunna si sallallahu alayhi wa sallam, si nee na si ay wor nga nekk. Kon nag moom tàggoo naa ñëpp, wax na lépp, leer na ñëpp, li mu woote leer na nañ, jaamu Yàlla ak liggéey rek la woote. Kon nag na ko mbokk murid yëpp xamee noonu, Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla la digle ak liggéey.
Ah, macha allah sëñ Moustapha, kàddu yi macha allah rafet na, liñ ciy jàngee bari na loolu. Mooy li maanaam ci gàttal daal, maanaam li sëñ bi di wax naan àjjana joo xam ne si lu loolu neex wax lu neex def, àjjana ji àjjana jooju yoruma ko, ku ko gis feneen iñaane ma na nga fa dem. Maam feeñ na ci biir wax ji. Moom li nga naan sëñ bi tamit Alxuraan la fi doon nekk doon dunde, te ci dañuy gis ni maam sëñ bi Alxuraan ci boo duggee ci daara kam dañ naan lal bii la, wala fi mu sëñ fi nga xam si fa la yi sëñ bi nga xam yi mu fi bàyyi daal danaan lal yi la daan def ay kaamil. Sëñ bi xanaa moom daawul ay nelaw wala muy fanaan ci ay lal yooyu ñu gaa yi dundi sëñ bi est-ce que.
Ah, si zahir de moom ñëpp xam, ñëpp maase nañ si ne amu woon lal bu mu doon tëdd. Lal yu mu naan mësaana am alxuraan la si def di ko parfum naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Di wax comme ni nga ko waxee sànq ne huwa xalilun wa habib lii muxniyal lii an tabib. Alxuraan mooy xaritam, mooy soppeem, te moom bu feebaree sax alxuraan moo koy faj, mooy doktooram. Kon moom dafa taxooloon ak téere suñ borom bi. Kon nag képp koo xamante ne nii aju nga si moom, war ngaa gën a fonk téere suñ borom bi, gën a fonk jaamu sa borom, gën a nekk jàmbaar, gën a nekk liggéeykat, gën a jàpp sa njàmbur, gën a nekk muñkat. Luñ la wax nga nangoo muñ, di baale, di terale, di jéggale. Koo tane nga dimbali ko, ku la wax lu ñaaw boo ko mënee baal te Yàlla tax nga jëf ko, nga nekk ko oyof, ñu moytu rëy. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na si Maxaalixu Niiraan fal kibru xad ahlak iblis al lahin, nee na rëy moo alagoon iblis. Te iblis moom ku nekk xam ne mooy raisul asqiyaay, maanaam mooy njiitu ñi taxe di ñëpp, mooy seen njiit. Te li ko dugal Li ko def mooy rëy rek. Suñ borom ne ko sujootala suñ maam Adama, mu bañ, mu ne ko xalaatu ko ndax moo ko gën. Da nga koo bind si leer, da nga koo bind si ban, man nga bind ma si leer, kon maa ko gën. Suñ borom ne ko faxruj minhaa fa innaka rajiim. Te loolu rëy rek moo ko def, moo ko teg. Kon nañu nekk nit ñu oyof, mën a nekk ñëpp. Képp koo gis jàppal ne moo la gën, ndax ëllëg kat kenn xamul nu muy nooy mujjee. Adduna bii rek kenn xamul noo fi mujjee, waxatuma la ak ëllëg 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 yowmal xiyaam. Kon nañu gën a sellalaat suñu bopp, gën a sellalaat xol yi, di gën a dundalaat suñuy xol si baatu laa ilaaha illallah, si tudd zikkar, si zikkar, di jàng alxuraan. Ndax alladina amanu wa tatma innu xulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma innul xulub. Xol day lëndëm, xol day taq, comme ni morso bu weex di demee amee ay tache-tache. Li nga koy fóotee nag xol mooy tudd yàlla lu bari. Kon nañuy bàyyi xel lool bu baax a baax.
Ah, macha allah, sëñ Moustapha, leer na naññ, leer na naññ, macha allah. Li nga ci wax noonu dañ ci mën a tegaat, xam naa du bari, waaye nag dañu am point boo xam si mun ñoo wax màggal te duñ ko tudd. Yaa nga xam si moom suñ mbokk faale nag ñangee ni maanaam lu jëm ci bernde, ndax gis nañ ba weeru safar gi terew ba léegi nit ñi commencé di safar, di def ay bernde yu am doole. Ah, dañ ko laal moom bernde gi lan la ci màggal gi? Bernde gi gis nañ daal luñ ko jëlee am na doole laal. Sëñ maam Thierno, maam bernde gi gis nañ ne mu yoonu murid ak bernde ak bool.
Ah, berne gi day sëñ bi moo ko da koo préciser, da koo leeral, man da koo tudd. Ndax daf ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bés bi saa bu ñëwetee li ko tàmbalee ba si gileem ba si ginaar, loo ci mën rek reyal ma ko ngir santale ma yàlla suñu borom. Moo tax ñu fonk berne. Dinaa wax lu xoromu benn waay nee na daf ne dafa dégg benn waay bu naan ko murid bu ñu dajalee dañuy bëri coow, waaye boo leen déggee ñu noppi rek dawal gaaw, xamal ne ñu ngi xewal.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñoo dañ koo fonk, waaye comme ni ma ko waxee woon rek, tiyaaba ju bëri la. Nit ki xiif nga lekk ko, nit ku xiif nga jox ko joxe ñam, loolu tiyaaba goo xam ne kenn mënu si ko takk.
Joxe ñam daal. Ndeysaan,
Waaw, moo tax sëñ bi préciser loolu, nga xam ne si daal joxe ñam daal si la bokk.
ndeysaan.
Waaw,
Ndax gis nañ ne gars yi ni ko sëñ bi waxee, maanaam lu ko dalee ci ginaar, li ko dalee gileem ba ci ginaar. Kon moom kon sëñ bi yaatal na moo comme tey jii moo nañu wax ni sëñ bi dane gileem wala nag kese, waaye da cee yóbbe ko yóbbe ci ginaar. Kon lépp loo xam ne si lu dagana lekk daa mel ne moom ci màggal gi la bokk.
lépp loo xam dagan naa lekk daal mu ngi ci biir, ay sippax ak yëpp loo xam ne mooy waaw si la bokk.
Waaw.
Danañ ci boole même yëfi kiiwu géej gi, li ne ci biir géej gi yëpp yoo xam ne waaw, lépp lu ne ci biir géej gi rek nga xam ne si daal dagan naa lekk mu ngi ci biir, ci yëpp day ci biir màggal gi, lépp lu dagan lekk daal.
Ndeysaan, maa fil baxri. Ndeysaan, ndeysaan.
Suñu da ko tënkee noonu rek ne lu commencé xar ba ci béy ba ci gileem, waaye lépp loo xam ne dagan naa lekk daal di nga ko gis ci màggal gi incha allah rabbi.
Loolu moom feeñ na ci màggal gi. Mbokk yi seetaan Bawol Feeling Bawol, mbokk yi seetaan Feeling Bawol, dinañ ñëwaat ci yenn point yoo xam ne am solo. Sëñ Moustapha, danañ ñëwaat ak yow ci point bi nga xam ne laal nañ ko ci, laaj nañ ko sëñ Maam Thierno. Bernde gi ak màggal gis nañ ci amee doole bernde gi daal.
Waaw, berne bi moom dañ ne saako moom du deful dara du taxaw. Te berne moom dafa nekk loo xamante ni dafa bokk si nit ñi, mënta ñàkk. Te képp koo xamante ne joxe kan nga moom, suñ borom da lay dimbali rek. Ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu, alxuraan la. Kon joxe lu am solo la, te li leçon la. Ndax boo gisee boo ñëwee Touba, murid yi ni ñuy def, ni ñuy joxe, nga gis ñii di rey gileem, ñii di rey nag pour jox nit ñi ñu xewlu bu baax. Loolu leçon la, mooy lu muy jariñ mooy ba léegi yow boo delloo sa dëkk fa nga dëkk, néew gi doole wala képp koo mën a dimbali nga dimbali ko. Loolu leçon la, nekkul loo xamante ne nii rek dañ naan Touba la am na fi yam, déedéet, ñëpp dañ koo war a roy.
Maanaam daal lépp lu ñuy dund ci màggal bi rek, bu ñu demee dañ ko war di continuer di ko maam def ko ab darse boo xam ne maam ci leçon boo xam ne da war a dañ ko war di jëfe tout le temps daal ci gàttal.
Ci gàttal loolu mooy yoon pratique. Boo ñëwee ci màggal gi nga gis ñoo xamante ne nii daawoon laale, ñu booloo di waxtaan. Loolu li muy tekki mooy ba liggéey boo delloo nit ñi dañoo war a dem di waxtaan, nekkaat ci jàmm.
Boo gisee berne bu bari, ñëpp di berne di xewlu, nga gis ñu am seen alal fas yéene koo def ba mu jeex takk ngir jëmmi suñ borom, yow boo delloo da ngaa war a jëfe loolu.
Ah, macha allah, macha allah. Kon ñoo ko déggandoo noonu, mbokk yi seetaan Feeling Baol. Maanaam kon bernde gi lu ci am doole la, ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacké daan wax naan ku woo nit ba mu ñëw, la war ci moom njëkk mooy nga dox sa diggante moom ak tumuranke, ndax nit ki bu tumuranke moom yu bari yoo koy teg wala boog lu bari moom day xaw a day jafe ci moom. Balaa ñoo tëj nag, faaw ku nekk yëkkati dara ci maanaam moo xam ay bayit yoo xam si dañ da ñu ko may wala kii daal. Sëñ Thierno, bisimilah. Loo ñu mën a baaxee ci comme ci xasida yi?
Comme.
Waaw, may tuuti ci raaya sax.
Waaw, baax na, ñu barkeel rek. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Amma bru'afana ay Usmaanu sayyiduna fa xaaluhu fi bi tabdilu izaaru haza shahadata wan nurayni thumma lahu minna rasuli xususaatun wa israaru baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu riddan min Allahi za tabdil kubaru.
Ah, macha allah, macha allah. Sëñ Maam Thierno, li nga fi yëkkati daw na yaram. Waaw, xasida googu di raaya. Ci loolu sax xam naa fa la ñuy jaaree tëjaale émission bi, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam si ñoo ngi doon teelu Feeling Baol, di leen wax ne di ngeen ñu suivre ci YouTube bi, ngeen dem abonné, ndax am na yeneen yu ëpp solo, ndax ñun événement yi yëpp la ñuy découvrir, dañuy couvrir. Ngeen ñu ngi ci plateforme yëpp tamit, Facebook, Instagram, yëpp daal ñoo ngi ci. Di leen jaajëfal tey ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.